أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey, ñu toll ci sunu dars allamanil Qur'an. Allamanil Qur'an, alquran jàngal na ma, alquran xamal na ma, ndax ma mën a nekk ak sama boroom subhanahu wa taala. Ndax nekk ak Yàlla dafa am ay jeexital, mooy atharu almaiya fi tahqiqi salaami fi nafs. Jeexitalu ànd ak Yàlla dëgg-dëgg li muy def ci doomu aadama, jeexital gi soo ànd ak Yàlla, yan jeexital ngay yëg ci sa bopp. Jamono ba jullit bi yëgee, bu góor la walla bu jigéen bi, moo ngi dund di ànd ak Yàlla tabaraka wa taala, moo ngi dox di ànd ak borom bi, da ngay dégg la ca boroom xam-xam ya wax, ñu ne iza kaana allahu maaka faman alayka. Bu fekkee Yàlla mi ngi ànd ak yow, kon yow yaay kan léegi? Ku am àndandoo bu tol ne Yàlla, kooku kon léegi moom kan la? Wa iza kaana alayka faman maaka. Bu fekkee mu ngi ànd ak yow, kan nga àndal? Waaye iza taxalla allahu anka taxalla anka aqraba annaasi ilayk. Nee na waaye Yàlla boo ko soree, xool ko rek ci sa àndandoo doomi aadama yi, sa mbokk, sa xarit yi la gën a jege, gën laa bëgg, kenn ci ñoom rek xëy sori la, bàyyi la. Allahu akbar. Natt ko foofu rek. Te Yàlla moom wees na sax ñu koy tollaleeg doomu aadama. Kon bu la Yàlla bàyyee, foo jëm? Xanaa yëgoo ne wa iza kaana maaka saxara laka aladdu aadaik. Gis nga, Yàlla bu ànd ak yow, dana la tàggatal ki gën a bon ci say noon, nooyal ko ci yow, nga yëkkatee ko ci kawam, mu indi ay fexeem yépp, waaye nga daaneel ko, parce que yaa ngeeg Yàlla. Iza kaana allahu maaka kullu man fil ardi maaka. Wallahi, boo àndeek Yàlla, na nga yëg ne asamaan ak suuf lépp a ngi ànd ak yow. Allahu akbar. Aka neexoon nguuri àddina yi xam ne ku Yàlla àndal kenn mënulu ko dara, xam ne ku nekkal Yàlla kenn mënulu ko dërëm. Boo àndeek Yàlla, asamaan ak suuf li fiy dund yëpp bu àndoon bëgg laa fexeel, tus lañ la dul mënal. Ndax Yàlla bu àndeek yow, alqaa mahabbataka fi qulubil xalq. Yàlla bu àndeek yow bëgg la, dalay jël ne la paccax ci biir xol yi. Ku mu neex ku mu naqari, ñépp lay bëgg, ñépp lay bëgg. Ndax Yàlla moo la bëgg, Yàlla la pakete, àmbale la ba nga rafet, dal lay tëmbal ci biir xol yi. Iza kaana allahu aleyk. Bu fekkee nag dangaa noonu Yàlla, bàyyi Yàlla, Yàlla daa di lay jël pakete la ba nga ne kacc, sànni la ci xol yi, ñépp bañ la, parce que dangaa noonu Yàlla. Ku ànd ak Yàlla ñépp bëgg ko, ku bañ Yàlla lépp lay bañ. Xool leen Firawna ba mu bañee Yàlla, ndax am na turandoo. Xool leen Muusa mi àndoon ak Yàlla. Boo demee France gis fa ku tudd Moussa, nga dem Amérique gis américain bu tudd Moussa, nga ñëw Afrique gis sénégalais bu tudd Moussa, nga dem Inde gis, parce que dafa ànd ak Yàlla. Xool leen ñi ànd ak Yàlla rek, seeni turandoo duñu jeex.
Mbokk jullit yi, soo ànd ak Yàlla, Yàlla def la ci xol yi. Soo soree Yàlla, Yàlla seppi la ci xol yi. Te bu la Yàlla seppee ci xol yi jaam yi, alku nga, torox nga. Wa man ata Allah ataahu kulli shay. Boo toppee Yàlla, lépp topp la. Boo soree Yàlla, lépp bañ la. Wa yuraddidu bi yaqiini raasixiina. Yàlla tabaraka wa taala bu la dugalee ci xol yi, nga am lépp, nga am ñépp. Bu la Yàlla dugalee ci xol yi, nga am ñépp, am lépp. Nga am ci kóolute gu wir gu sax ne yow mi am nga ànd ak Yàlla. Naala maiyatullahi taala wa ridwanihi. Man naala maiyatullahi wa ridwanihi faqad naala kulli shay. Képp koo xam ne am nga ànd ak Yàlla, am nga lépp. Képp koo xam ne am nga ànd ak Yàlla, am nga ngërëmal Yàlla, am nga lépp. Fa iza radiyallahu anhu ardaahu nnaas. Bu la Yàlla gërëmee, Yàlla day wax nit ñépp nañ la gërëm. Wa aminahu min sharrihim. Yàlla defal la qualité, defal la sécurité, defal la garantie ci ayu nit ñi. Boo làqee ànd ak Yàlla, làq ngërëmal Yàlla, Yàlla defal la sécurité, defal la garantie ci bépp ay du la dal. Mbokki jullit yi, inna ixsaas al Muslim wa istishaarihi li maiyati llahi taala yajcaluhu yaish fi raxatin wa tumaanina wa sakina. Yow sama mbokk jullit, góor nga walla jigéen, bis boo yëgee ne yaa ngi ànd ak Yàlla, nga yëg ko, nga xam lu muy saf, nga ñam ko, ànd ak Yàlla, dangay dund en paix, dund dund gu dal, dund dund gu teey, nga di yëg ne yaa ngi ci sécurité. Fala yaxaafu illa Allah, dootoo ragal ku dul Yàlla. Wala yarju illa Allah, dootoo yaakaar ku dul Yàlla. Wala yatawakkalu illa ala Allah, dootoo wàkkiirlu dul ci Yàlla. Wala yasal gayra Allah, dootoo ñaan ku dul Yàlla. Boo àndeek Yàlla, dootoo ragal, dootoo yaakaar, dootoo wàkkiirlu, dootoo ñaan ku dul Yàlla. Lu tax? Li anna Allaha huwa alqawi, ndax Yàlla mooy ki ne keng, Yàllaay ki noot, Yàlla ëpp doole. Fa man kaana Allahu maahu fa maahu alquwa. Képp ko ànd ak Yàlla, ànd ak doole, parce que Yàlla mooy doole, Yàlla mooy force. Wa anna al quwwata lillahi jamia. Boo ànd ak Yàlla, ànd ak doole, parce que Yàlla mooy doole. Yàlla kan moo ko mën a noot? Kan moo mën a noot Yàlla? Xaalibu samaawaati wal ard wa samaawaatu matwiyaatun bi yamini. Ëllëg yowmal qiyaam, Yàlla day lem asamaan ak suuf, def ko comme basang, lem ko comme baltengs, ne ko zacc, téye ko ci loxo ndey jooram bi. Kon doomu ndey yi, dafa jot ñu war a dénk Yàlla sunu bopp, ànd ak Yàlla. Ku ànd ak Yàlla, kenn mënu koo noot. Su asamaan ak suuf àndoon, dara lañ la dul mënal, ndax ki lay wattu mooy ki dul nelaw. Yow mi ànd ak Yàlla, na nga yëg ne ki lay wattu mooy ki dul nelaw. Laa taaxuzuhu sinatun wala nawmun. Ki ànd ak Yàlla mooy du réer, ndax ki lay garde du ko réer. Mbokk yi, ànd ak Yàlla moo jaadu nit góor-góorlu ba am ko. Nekkal Yàlla moo wóor. Ànd ak sunu boroom Mooy kóolute gu wér ànd am yaqiin. Yàlla nañ ko Yàlla may. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.